Niñ ci war a wax rek mooy xanaa ginnaaw buñ leen sante, tàmbale ko ci monsieur le recteur, professeur Ahmadou Ali, ak mboolem collaborateur yi nga xam ne ñoo nekk ci université bi, ñoom ñëpp di ay kilifa. Tey ñu ñëwoon ngir fexe ba xool nu ñu mën a waxtaane ba université Cheikh Ahmadou Bamba ak université Cheikh Anta Diop man di jaxasoo ci yu bari. Te jaxasoo gi mooy jaxasoo ci jàngale ak xamle ak yar. Mu nekk loo xam ne ñun daf ñu, bu ma waxee baatu daf ñu dépassé, dafay xaw a du moo ko mën a, ndax kooku moom du ko dul nangu, ndax ñoom xam naa ne du ñooñu xam ne dañuy làmbutu rek jekki-jekki rek nit ne kii ne dañuy def dara pour def dara. Di boroomi xam-xam yoo xam ne tamit mbirum influence xamuñu ko. Mën nañ laa teral, mën nañ laa wormaal, mën nañ laa defal lu ne, waaye bu desee nag ci cadre xam-xam, fokk ñu jëflante ko ci nañ fa mu ca cadre ba mu war a tege. Mu mel ne kon la ñu def ba xalaat ne war nañoo mën a toog ak ñoom ak sunu université bii nga xam ne am na université Anta Diop ba am 100 at, ak université boo xam ne amagul 10 at, ñu mën na fexe ba man ñoo xëcc ban mën a di toog ak ñoom ngir xool nuñ mën a ànde. Mais kooku dafa mel ne boo ko jàngatee, bul jàpp ne yaa màgg, mais da ngay jàpp ne kooku moo sëgg pour bëgg la yëkkati. Te bu yëkkati nit day fekk nga jàpp ne àttan nga ko, wala boo ko yëkkatee dana nangoo jóg. Ñun moom lañ ko jàngate. Kon bis bi dafa nekk ci ñun loo xam ne dañu ci dañuy def ñu daf ñu daf ñu daf ñu soññ, daf ñu soññ, ndax dañuy def loo xam ne biñ koy def dañ cee def, dañ ko defoon, ndaxte dañ cee eggoon foo xam ne jàppoon nañ ne sunu doom yi ñu doon leen tudde jàng ay arabisant wala noo xam ne baat boobu, ñoom jàppoon nañ ne lépp lu ñuy jàng rek, maanaam boo nee arabisant rek nitu diine nga, te xamuñu ne arab langue la, culture la. Am na ñu ci nekk ñoo xam ne du ñu ay jullit, xamuñu sax diine. Am na ci ñoo xam ne itam xam nañu diine mais du ñu ay jullit. Xam nañu lislaam bu baax, xam alxuraan, xam hadis yi, mais gëmuñu, du ñu ay jullit. Kon bu ñu demee ba jàpp ne jàng ba gis ne kon ñoom xam nañ ne kon xam-xam lañu fi lañ fi wut, ñun tam xam-xam la ñuy jàngale. Ñu gis ne kon ñoom gëm nañ ne fii li muy doon doon barab bu rëy, barab boo xam ne àddina bépp ko seq, ñuy kilifa yi waxtu wu ne ñi ngi xëcc dara pour dolli. Waaw, muy won ne kon nit ki bu dee boroom xam-xam du doylu, du xeeb, du yéem. Bu doon lu ñuy doylu, ñoom duñ nu woo fii. Ñu itam bu fekkoonte ne dañoo jàpp ne mënuñoo yokk, kon it duñu wuyu si. Kon dafa mel ne bis bi daal bisu histoire la, te yaakaar naa ne histoire la tamit nag, histoire dana ko retenir bu baax, ndax lu mel ni nga sañe fi ay ak ay kii ak université ak fu toll nii ci ñun, def naa ne yaakaar naa ne loolu boobu ko histoire dina ko téye bu baax. Waaw, kon daal dafa mel ne ñun bëgg nañu, sant nañu bu baax. Waaw, dana am université ubbeeku bi bu baax a baax bu baax, ndaxte xam ngeen université Ahmadou Bamba moom ubbeeku la tàmbalee. Ñun wax nañu lu lépp loo xam ne Yàlla def na, donte amagul dund bu yàgg, waaye am na ubbiku gu yaatu goo xam ne sax ñun du ci maanaam dimension internationale la am daanaka, ndax ba léegi si rek am na ñu doon wax sànq luñ fi war a def ci bitim réew yoo xam ne. Kon dafa mel ne li am solo mooy looy def rek te yéene ca lu baax, te bëggoo ca, xooloo ca dara loo xam ne yow la, yow rek la. Kooku bu boobaa Yàlla moo cay am. Defe naa loolu moo ñu booleeg ñi.
Gërëm sunu sëriñ, Sëriñ Mamour Mbacke, recteur yu UCAB, université Cheikh Ahmadou Bamba, ndaxte université boo xamante xëy na bi mu juddoo yàggul, sëriñ bi wax na ko, nee na muy war toll si 10 at, mais néew na ñoo xamante ne ñu ngi gëstu wéru enseignement supérieur te xamuñu ko, ndaxte Sénégal moom ñaari banqaas ñoo mës di am si wàllu éducation. Benn bi mooy daara traditionnel yi fi ñu jàngale diine, Bis des mooy école française fii jàngalee français comme université yi. Moom nag mu ñëw indi lu bees, mu ñëw indi daara boo xamante ni dafay boole ñaari, dafay jàngale diine ba si jàng pare jàngale xam-xam yu moderne yi. Ñun ndax ñu gis ci loolu lu am solo la, ndaxte xale moom boo koy tàggat, da nga koy tàggat si mbiru diine ak si mbiru àdduna. Daara bi nga xamante ni moom lay signé convention tey, gis nañ ni ñu ngi partagé ak ñoom lu bëree bëree bëri. Ñu ngi partagé ak ñoom jàngu diine, ndax ñëpp xam na ni université Cheikh Anta Diop am na département arabe, faculté des lettres am na ko, école normale supérieure bi ñuy wax FASTEF am na ko, IFAN. Université dañ fiy jàngale arabe, di fi jàngale diine, di fi gëstu wàllu arabe ak wàllu diine. Loolu mën naa wax ñoo ko bokk. Te ñoom tamit dañuy jàngale mbirum ingénieur yi, ñun am nañ éco ingénieur, ñuy jàngale yeneen mbir yoo xamante ni dafa nekk ay bànqaasu art ak science yoo xam ne am nañ ko. Mu am nag leneen lu si dolleeku, dañuy jël bachelier yi nga xamante ay bachelier arabisant la ñu, te ñooñu ëpp capacité pour jël ko. Bu leen jëlee, tàggat leen si arabe, tàggat leen si français, tàggat leen si anglais. Donc mën nañ wax daal ni tool bi ñoo ko bokk, mais ñoom ñu ngi leen bay seen waar, di ko bay bay bi rafet, ñu tam ñuy bay suñu waar. Yàggoon nañ na bëgg daje, mais xëy na tey la ko Yàlla dogal. Ñu si gërëm bu baax sëñ bi bi nga xamante ni ñëw na fi dox si ay jéego mook équipe am. Léegi signé nañ convention bi. Li si topp mooy collaboration, mën a jokkoo si liggéey bi. Ñu ngi am yaakaar ni dinañ jàng bu baax si ñoom diine bu gën a xóot, jàng bu baax si ñoom yar, parce que ñëpp xam na ni ñi ngànk université bi, donte université bu moderne la, ay nitu daar lañu, te nitu daar Sénégal yàgg ràññee na leen si jàngale, jàng, ràññee na leen si yar. Loolu mu nekk loo xam ne am na si yaakaar bu bëri. Léegi nag bu luy weesoo, dañu gën a jokkoo sunu ñaari équipe yi, mën a toog, ñu mën a xool. Xam naa ne pàcc yi ñu mën a collaborer bëri na lool lool lool, mais dañuy xool pàcc yi nga xam ne moo gën a prioritaire. Bu ko defee ñu teg ay comité paritaire, ñu mën si liggéey. Am yaakaar ni balaa yàgg nañ si mën a am ay njeexital yoo xam ñëpp di mën teg seen bët bu soobee Yàlla. Suñ li ñuy gëm mooy université Cheikh Ahmadou Bamba, bu ànd ak UCAD, bu àndul ak UCAD, incha Allah dafay màgg, parce que ki ko yore am na vision, te programme bi ñu teg am na si yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Mais comme que ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, ñun nag ñu jàkk lëkkaloo ak université yu bëri yu nekk Sénégal, yu nekkul Sénégal, dafay baax ñu mën a yaatal lëkkaloo bi si université Cheikh Ahmadou Bamba. Comme ça ñu jël si ñoom lu bëri, te am yaakaar ñoo xam ne ni mën a jël suñu loo xam ne amal njëriñ. Université noonu la doxee, amul benn université boo xam dafay tëju. Université boo xam ne day tëju rek, amuloo coopération kenn, il faut nga xoolaat sa bopp. Donc lii daal loo xamante ni kontaan nañ si lool, di am cawarte lool nag dem si étape yi nga xam moom la ñu dëgmal, mooy wàllu xool nan la ñuy mettre en œuvre, man tëral convention bi, li nga xam ne moom la ëmb yëpp.